TVA bi suñu ticket kees lu muy wundu? Taxe bu ñuy teg ci njëg yu ñu naan ko TVA, code général des impôts, yoon yi faran fàcce l'impôt yi wu Sénégal moo ko tëral. Taxe baa ngi toll ci 18% bu nekk. Ci njaay yépp lay yokk ba mu des yenn yu nee yi. TVA bokk na ci yi gën a ñoonal budget Sénégal 1980 ba léegi. Auchan moom da koy dajale jëbal ko ñi di liggéey ci l'impôt, maanaam réewum Sénégal. Luy facture ak ticket yépp la war a feeñ. Loolu ay leeral la jëmee ci client bi ba noppi day tax mu wàccoo ak ñoom. TVA baa ngi ci njëg yu ñu taf ci teguwaayu njaay mi, rayon yi, te dara du ci yokk ca kees ga ca fa ñuy fay. Kon njëg wi ñu taf ci rayon yi ca teguwaayu njaay mi lañuy fayeeku ci kees gi fa ñuy fayee. Yenn jaay yi duñu ci teg taxe, yooyu yoon wi moo koy tekkale. Bokk na ci nen ak ceebu mbaay mu ñu parfumé wul. Lii mu benn ak ñett moo koy tëkkale, maanaam lii mu benn mooy wone ni njaay mi àndul ak TVA. Lii mu ñett mooy tekki ni dugal nañu ci TVA bu toll ci 18% bu nekk ci njëg wi. Fruits yi dañu ci teg TVA, légumes yi duñu ko am. Ceebu parfumé da koy am, waaye ceebu mbaay non parfumé du ko am. Total mooy suñu boole njëgu njaay yu ñu tafoon ci fu ñuy teguwaayu njaay mi. TVA mooy tëkkale njaay yi yelloo TVA ak yi ko yelloowul. Benn mooy yi ko yelloowul, ñett mooy yi am TVA 18% bu nekk. Taux mooy ni taxe yi toll, maanaam 18% bu nekk. Val TVA mooy ni TVA bi toll soo ko dajalee. Montant HT mooy dajale njëg yi àndul ak TVA. Montant HT fekk ci totaux TVA fekk ci prix produit exonéré TVA mooy joxe total TTC.